Assalamu alaikum, chers frères et sœurs. Si vous désirez recevoir les nafilas du jour et suivre toutes les émissions proposées par Diawartoulah TV, abonnez-vous à la chaîne. Pour vous abonner, c'est très simple. Tout d'abord, sélectionnez l'icône ci-dessous. Et enfin, sélectionnez la cloche à droite afin de recevoir une notification à chaque nouvelle vidéo partagée par la chaîne. En vous remerciant et en espérant vous voir bientôt sur la chaîne Diawartoulah TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ziyaarati mbokk jullit ñëpp ak mbokk taalibe yépp, di jiital ci ziyaari Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, di ci toftale it Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di leen ñaanal sunu Borom dolli leen fay yàggal lool te ñu wér, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di santati Yàlla sunu Borom bu baax a baax a baax ci bam ñu tawféexalee ban mën a dellusiwaat ak yéen ci seen émission naafila bis bi ak bayitu bis bi, nga xamante ni fas yéene nañu ko ànd ak yéen diiru weeru koor gi yëpp, di ci joxe naafila bis bu set, di ko jële téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu. Naka noonu it di ci toftale ab bayit ci bayitu sëriñ bi nga xamante ni def na ko mu jëm ci weeru koor. Kon mu mel ni sunu naafila tay bi ci guddik juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor, ñeenti rakan la. Rakan bu ci nekk, ginnaaw boo jàngee Faatixa benn yoon, danga ciy daal di teg tabat yadda ñetti yoon, daal di teg Ixlaas benn yoon. Kon Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu nee na képp ku julli ci weeru koor guddik juróom-ñeenteelu fan nga ñeenti rakan, rakan bu ci nekk ginnaaw boo jàngee Faatixa benn yoon, daal di jàng tabat yadda ñetti yoon, daal di jàng Ixlaas ñetti yoon, mu doon daanaka day doon ñaari sëlmal. Boo jullee ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Nee na képp ku ko def, dees na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dina mel ni wàccee na ab kaamil, te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, maanaam 70 ans, yoo xam ni da koy yendoo woor, fanaane ko julli. Dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba, te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dina ko dimbali, dina ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dina ko musal ci seytaane ak njàqareem. Te bu bis penc ba dees na ko boole ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo, te dees na ko ubbil juróom-ñetti buntu aljana yépp, bu ko ci neex mu dugg, te deesu ko xisaab. Kon mu mel ni naafile gi bëri bëreeti na njariñ lool, macha Allah. Ñaan Yàlla nu sunu Borom kàttanal ñu, dolli ñu tawféex te mu nangul ñu, barkeb Cheikhul Xadim. Kon mu mel ni dañuy daal di tàbbi ci sunu bayit du jour, muy doon lu ñuy jëlee ca Masaalikul Jinaan. Mel ni boo demee dañ ca fekk Sëriñ Tuubaa naan: wa kullu man amla batnahu taam wa akshara shurba alayhi wal manaam, fa innahu maa al bahimati stawa id faatuhu xayrun kashirun fatawa. Sëriñ Tuubaa nee na daal, maanaam képp koo xam ni daal dangay feesal sa biir ci ñam te bëril ak naan lool, teg ci tamit ay nelaw, maanaam daal koor gi daal jàppoo ko lu dul lekk ba sa biir fees, nga naan ba màndi, daal di nelawi. Mooy maanaam guddi gi daal dangay, maanaam guddi gi yëpp danga koy xéewlu ak a naan. Bu bëccëgee nag nga fas yéene koo nelaw ba mu ba dog di waaj a jot. Nga xam ne nii nee na di képp koo xam ni daal maanaam woore na noonu daal, fa innahu ma'al bahimati istawa. Nee na kooku de na xam ni moo bàyyi may ñooyam, ndax bàyyi may moom li leen fi indi li ñaan dañoo ñëw pour lekk rek, waaye doomu aadama nag nga xam ni moom maanaam dafa ñëw ngir lekk, ngir jaamoo ko Yàlla. Kon sëriñ bi nee na képp koo xam ni daal ñett yooyu daal nga làmboo ci weer bi, naan na xam ni mook bàyyi may ñooyam. Is nee na ngir faatoo raw na ko xayrun kashirun, yiw bu bëree bëree bëri, fatawa, kon mu alko. Kon lu bëree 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 bëri ci ak yiw maam da koy daal di romb, bu ko defee mu alko.
Ndax yiw woowu noonu di ko romb, maanaam du doon lu muy dabooti ba ilaa yawmi diin, du doon lu muy dabooti. Kon liñ ciy dégg ni mooy koor gi daal du lekk ba sa biir fees ak naan ba màndi ak ay nelaw, ndax am na yeneen lu mu làmbool yu yaatoo yaatoo yaatu, comme ni ñu koy waxee, liñ naan weeru promotion la, ni ko gars yi di waxee. Kon nga xam ni maam lu ci waay mën a def ci ak ay yiw rek daanaka du doy. Kon ñu déggee ci loolu rek, kon di ñaan Yàlla na suñu borom defal ñu dégg ak topp, barkib Sëñ Tuubaa. Kon mu mel ni seen émission naafila bis bi ak baytu bis bi fii la yam ak yéen ba ëllëg ak jàmm. Kon di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, tey santati bu baax a baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen ciy ñaanal tawfeex ak taysiir, barkeb Cheikhul Xadim. Kon di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci weneen naafila ak ci weneen bayit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.